Mu nekkoon combat bu doon dox ci diggante moom ak Mbaye Gouy Gui, moom Zarko, te mu jëlee ci ndam ci dimanche bii rek ñu génn foofee ca stadium Iba Mar Diop. Mu doon combat boo xamante ni combat bu am importance ci li nga xamante ni mooy carrière Zarko. Moom nag ginnaaw ba mu amee ndam, taxawal nañ combat moom ak Baye Mandione. Mu nar a doon combat boo xamante ni combat bu nar a bëri coow rek lay doon ak li nga xamante ni mooy xeex bu métti métti, ndaxte ñaari mbër yooyu ku leen xam rek xam ne du ñu yàq làmb, te mu doon ay mbër yoo xamante ni dañuy neexal làmb. Waaye nag luy wane ni seen làmb dina neex du ko dara lu dul li nga xamante ni mooy seen première face à face bi nga xamante ni defoon nañ ko, mooy ñaari mbër yooyu diggante Zarko ak Baye Mandione bu Caaroy Géej. Mu nar a doon combat bu bëri coow. Ginnaaw nag ba mu daanee Mbaye Zarko, moom moomee di mooy ginnaaw ba mu daanee Mbaye Guy gi, moom Zarko dafay mel ni dafay viser décrocher li nga xamante ni mooy ca podium ba, maanaam ca mbëru VIP yi. Moom nag ginnaaw ba mu toogee li nga xamante ni ay at sax bëriwul, dafa mel ni relancé na li nga xamante ni mooy carrière am, moom mi doon laaj Baye Mandione ba défier ko. Waaye nag seen combat jamono ji taxaw na, ñoom ñaar ñooñu nga xamante ni seen première face à face rek, ku nekk yaa ngi sànni ay pic sa morom, kii naan maa la mën, kii naan ñemewoo xeex ak man. Ñaari kàddu yooyu rek, wala sax ñaari mbër yooyu rek, kàddu yooyu lañ fa mujjee yëkkati seen première jàkkaarloo. Mu nar a doon combat bu neex a neex. Moom Baye Mandione ginnaaw ba mu dóor yi ki nga xamante ni mooy xoyantaan bu Gàmbi dóor yu métti ba mujj am ndam si kawam. Moom nag moom ak ki nga xamante ni mooy Zarko boobu nga xamante ni mu ngi écrit Grand Yoff, moom nag dafa bëgg a yëkkatiwaat Grand Yoff si li nga xamante ni mooy làmb ji. Waaye nag wane na ko si dimanche bi rek ñu génn diggante moom ak Mbaye Guy gi foofee ca stade Iba Mar Diop. Kon li nga xamante ni mooy Zarko, combat boobu rek mu am li nga xamante ni mooy ndam, loolee sax moo tax mu amaat lu mu gën a gaawee beneen combat. Waaye nag mu am combat boo xamante ni combat bu nar a métti si moom rek lay doon, ndax ku gis Baye Mandione nu mu def kii di xoyantaan foofee ca arène nationale ci le 25 décembre bi rek ñu génn, mu doon loo xamante ni lu yéeme la. Baye Mandione dafa dóoroon xoyantaan rek mu wàcc. Kon nag kii di Zarko, ku ko xam xam ni du ragal, moom Grand Yoff rek la dëkk. Kon combat boobu rek jàppale ni mbokk yi taxaw na diggante Baye Mandione ak Zarko, mu nar a doon combat bu neex.